Le 5 février 2023 ca Arène nationale, Kajoor Production moo ñu fa woo. Ibrahima Diop nekk ca bopp ba. Gris Bordeaux, le troisième tigre de Fass, le Bordelais de Villeneuve Saint-Georges, moo war a jàkkaarloo nag ak Ama Baldé, Caatu Fallaye sëll bu ndaw bi, borom Ama yaa yëngal Pikine. Mbokk yi, derby bu ne mës na am ci làmb, waaye derby Fass ak Pikine mooy derby bi gën a mag. Looloo waral Ibrahima Diop ak Kajoor Production ne làmb ji seen affiche.com dong lañ ci wóolu, ñoom lañ ciy àndal. Ñu dugg ci ruq yi ruqaati, war leen Gris Bordeaux, war leen Ama Baldé, naka la ñuy waajee ba ci biir bés bi. Ndaxte nag bés bi du bés bu ndaw, te bés bu mag la, kenn du ko cof.
Mbay Jaajob maa ko fiir ku leen ñamal Mboor Mbay Usmaan ngeen baaw fii la jaar.
Salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet Lutte TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo di leen ziar, la ñuy naan nag defoon nañ ko daaw, fekkee déwén, waaye yaakaar naa ne su ma jumul bi mooy ñetteelu at. Ah papa, ñu koy teewe di daje fii nii di seq waxtaan. Ah dañ siy santaat Yàlla nag mi ñu may fekkee ak tal. Waaye avant dara rek dama lay nuyu, dalal la, bàyyi la nga nuyu ñu lay seetaan si Lutte TV. Maa lay bëgg, champion.
Boucar, waaw, noonu la demee nag. Waaw, ñu ko fi teew ay ati ati at ci doole Sëñ Tuubaa. Ñuy sant Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di wax jërëjëf Serigne Touba Xaadim Rasul, caaraam Maam Cheikh Fall, di sant suma Serigne si Abdou Karim Mbacké, sant Soxna May, di wax waaw bi mooy ñetteeli at ñu ko fi daje.
Ñu koy fekkee.
Waaw, ñu ko fi daje nag, xam nga, ba àjjana incha Allah ci doole Sëñ Touba. Di nuyu, xam nga, waa Lutte TV yëpp nag, rawatina yow mi nga xam ne sama waay nga, sama genn wàll nga, sama lépp nga. Di la ñaanal jàmm, xam nga, di la ñaanal màggal gu rëy rëy rëy, Yàlla Sëñ Touba fay, ndax yow moom daanaka boo xasee ñëw Touba moom kenn xamul fooy dal.
Ndeysaan, damay tourner rek.
Tourner rek.
Noonu la demee nag. Ne des fois nit ne ma: "Boucar, foo dal?" Ma ne ko biir, ma ne ko Touba laa dal. Waaw, parce que di tourner rek. Yaakaar naa ne kër Sëñ Abdou Karim lañ la fekk, rawatina nag tey fi nga xamante ni tey moom mooy bërëbu ki nga xamante moo di Soxna May. Sa diggante ak Sëñ Abdou Karim ak sa diggante ak Soxna May.
Waaw, comme li ma la doon wax rek, Sëñ Abdou Karim moom suñu waajur la, suñu kilifa la, suñu sëriñ la. Waaw, Soxna May suñu yaay la, suñu sëriñ la, suñu lépp la. Nit koo xam ne, xam nga, heure boo ñëwee si moom rek, comme d'habitude li mu doon dund ak yow rek, bu ko yokkul dara ko si wàññi. Waaw, di ñaanal tamit suñu sëriñ Sëñ Abdou Karim Mbacké, Yàlla yàggal ko fi, Yàlla wéral ko, xam nga, guddal fanam lool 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 lool, ndax ñun moom, xam nga, amuñu ko dul moom ginnaaw Yàlla ak Yonent bi. Waaw, ñu ngi koy sant bu baax, di gis ne ñun Boucar, ñun ay taalibe Sëñ Abdou Karim rek lañ mën nekk. Waaw.
Mu mel ni màggal gi bu jotee moom, rawatina safar gi, da ngay dagg sa yite yëpp nekk ci bés bi, di si def sa ñaq, sa doole, sa alal, sa xam-xam. Ngëneel mën nañ ne ngëneel, waaye yokkute.
Ñun ay taalibe Sëñ Tuubaa lañ, Yàlla xam na loolu. Màggal moom bu xasee ñëw, lépp lu ñu mën ak lépp lu ñu am dañ ko siy def. Waaw, ndax ay taalibe Sëñ Tuubaa lañ, ay murid lañ. Waaw, te moom lañ bëgg a doon, xam nga. Sant Yàlla bu baax a baax, ñuy sant bu baax, di wax ne ñuy gis suñu bopp daal ci màggal gi, wax dëgg Yàlla. Waaw, ñu ngi koy sant Yàlla nag bu baax. Waaw, xam nga, màggal si rek, fekkee waat ko rek, loolu ay ngëneel la daal.
Cant la.
Waaye sant Yàlla bu baax, war Sëñ Fallou. Billaahi.
Mu mel ni tamit des fois da ngay dem kër Baye Mouride Mbaye, ne ci waañ bi di si jàpp ak yu demee noonu.
Waaw, ren nag duggaguma fa, mais xam naa ne fa laa jëm léegi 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 ci reer yi, war Sëñ Tuubaa. Ndax ren sax boo xoolee fii yéex naa sax ñëw fi, parce que kër Sëñ Abdou Fatah lañ dal, parce que dem nañoo xaw a guddee quoi. Waaw, te ñun moom daanaka waa kër Sëñ Fallou lañ. Ñun fuñ neex dem.
Ndeysaan.
Waaw, fuñ neex dugg, fuñ neex toog.
Sëñ Fallou daa yaatu.
Waaw, Sëñ Fallou daa yaatu. Waaw, rawatina mooy borom dindi. Waaw, mais yow moom kenn du yow, yow mention spéciale, yow fu ñu nekk nga fekk ñu fa. Yow dañ la ñaanal.
Sa doom day nag gisaguma ko soq, dafa mel ni daa ay daanaka ay at yu nekk daanaka yéen a fi daan nekk.
Ñoo fi doon nekk ndoo.
Mu mel ni te daanaka dañu gis Pikine Guédiawaye nekk dër bi, waaye yéen ñaar dafa mel ni dundoo leen làmb, yéen ñaar taalibe ngeen di dund.
Waaw, Sokh. Waaw, moom xam nga borom baax la quoi. Ñu ngi koy ñaanal jàmm bu baax nag. Bari Sëñ Touba. Ñun moom tout le temps rek, ñun duñ ne nit baax na, di wëlbatiku naan nit bon na.
Ndeysaan.
Man nekkuma genre boobu, te yoruma jikko boobu tamit. Waaw, borom baax la te suma waay la. Ñu ngi koy ñaanal jàmm bu baax. Ren nag xam naa ne xaw ma lu ko téemee, gisanteeguñ quoi.
Gisanteegu leen ba léegi.
Mais ñu ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax si doole Sëñ Touba.
Mënuñ ñàkk a wax ak yow si làmb, parce que peut-être làmb tax mën nañ ne nit ñi xam la. Nga doon bëreek mbëru Pikine, Sokh nekk ku dëkk Pikine. Loolu amul lu mu andi sa diggante ak moom?
Waaw, non, ñun psychologiquement ñun lu ñuy doxee tout le temps, Boucar, ci làmb mooy bu ñu xasee am combat rek, war a bëre ak adversaire, dootuñu concentré aussi keneen ku dul adversaire bi.
Dëgg la.
Loolu moo ñuy dimbali tout le temps. Tey Sokh ak lu ñu mën a sekk man ak moom rek, peut-être moom lay concerné ak man, du concerné keneen. Xam nga, peut-être nag ñu bëri mën nañoo gisee wala ñi ma xam bokk xam ma ak moom, peut-être mën nañ ko gisee beneen côté. Mais man ni ma gisee ak li may dund rek mooy man làmb ak ku ma munti booleel rek, man li ma gëm loolu laay dem defi ji quoi.
Si yéen ñaar daal la yem.
Waaw, incha Allah.
Si yéen ñaar la yem.
Waaw.
Saison bi daanaka mën nañ ne tëj na. Waajtaay yi Papa tey ay mébétam lan la? Parce que am na ñu naan ne Papa est-ce que du voyager kuy demee noonu, waaye Papa li ma koy waxee rek, xale la, ndaw la, te man personnellement dama gëm ne am nga cël si làmb ci.
Waaw, non, xam nga gars yi moom mooy li may wax chaque jour rek. Peut-être moom làmb moom moo baaxoo noonu. Soo nekkee des fois sax si ay dynamique de défaite wala xam nga nga nekk ay am ay tolof tolof si làmb, gars yi fi ñuy gisee mooy dafa war a voyage wala dafa war a bàyyi làmb. Comme ni ma ko faralee di wax rek, kii jàng métier fu mu toll chaque jour, xam nga day xëy des fois, Yàlla xam na ne du am 1000 francs bu mu reeree, te bu xëyee day solaat tenim dem xëy liggéey. Kon ñun làmb dañu ko nattoo rek, suñ borom moo ñu ko nattoo, ñu nekk si. Bu neexee ñu ngi si, bu naqaree ñu ngi si. Peut-être nag gisaguñ lu tax ñu war ko bàyyi, gisaguñ lu tax ñu war a voyager dem toog pour liggéey, gisaguñ loolu. Te xam naa ne man moom bokkuma si ñuy gis loolu quoi. Man maa ngi si làmb, làmb laa bëgg. Ku may ñaanal, ñaanal ma si loolu ba keroog moo koy bàyyi di seeta leneen quoi.
Secret Papa lan la? Papa donte amul ndam, mais heure bu bëree Yàlla dogal li muy dogal, Papa day amaat combat.
Waaw.
Lan la?
Boucar, comme li ma lay wax rek, yow xam nga daanaka yow suñu waxantee dëgg rek, yow lu bëri dañ ciy waxtaan. Donte yow mbër yëpp nga fi nekkal te yaa ngi bay sa waar. Mais Olof Ndiaye li muy wax rek, amitié du nit moo koy sàkku, xarit du nit moo koy sàkku. Yàlla mooy boole ay nit yu mën a di def, ñu mën a wax di waxtaan.
Dëgg la.
Aduna ci lépp loo mën a nekk rek, am ci dignité, am ci fulla, am ci fayda. Boo yabluwul sa bopp rek, amaana kenn du la gis balay yab. Te man foofu laa nekk, man mbër laa, mais mbër bu gëm sama bopp laa. Ay défaite ak victoire du tee man may wàccee sama dignité wala may ñàkkal sama bopp fayda wala fu ma tourné nit gis ma. Non, man maa ngi concentré si lu mu war a nekk. Sport laay def, defuma làmb, man sport laay def.
Papa day bëre di daanu, nit ñi di ko gën a nax jox bopp, say supporter di la gën a bëgg, booy bëree ñu topp la, promoteur yi di gën a sàkku tamit ngir tëgg la, rawatina nag mbër yi nga xamante ne mbër boo wax rek mu ne Papa laa bëgg a bëre. Lan la, lu xew?
Waaw, loolu xam nga loolu moom sant Yàlla rek, xam nga ñun loolu.
Wala bu ëpp la wala nu mu demee noonu tamit?
Boucar, bàyyi waaye sant Yàlla rek. Waaw, sant Yàlla rek. Ñun moom xam nga ay jaam lañ, may ñu suñu bopp. Ndaxte kuy ñaan luñ la may da ngay jël. Ñun ay jaam lañ, dañuy sabablu, may ñu suñu bopp, lu ñu suñu borom jox dañuy jël. Làmb nag peut-être mooy bindoo noonu, ñii dañuy bëgg lii duñ ko am, ñii am lii bëgg lee duñ ko am. Comprendre? Peut-être nag ñun amaana li noonu nit ñi di gis loolu, amaana suñu borom moo ko def, waaye suñu bët ëpp na foofu. Amaana ñu bëgg a bëreeg ñun, ñun am na ñeneen ñoo xam ne bëgg nañ bëreeg ñoom.
Bëreeg ñoom, dëgg la.
Tey su fekkee damay daanu am beneen combat bu gën si combat bi ma jógee, wala damay daan am combat bu gën combat bi ma jógee, loolu lépp mbiru suñu borom la. Parce que defalu ma ko suñu bopp, sama bopp, Yàlla moo koy dogal. Waaw, du affaire mbooloo, du dara, parce que daanaka mbër yu su bëri mun naa ne am nañ mbooloo, am nañ supporter, mais Yàlla mooy dogalee noonu affaire bi quoi.
Yàlla mooy dogalee. Amul butéel boo yor wala fas bu booy takk boo xamante ne moom pour combat kese la.
Boucar, bàyyi ma Boucar. Yow ñun xam nga nañu ay taalibe Sëñ Tuubaa lañ. Ñun amul lenn loo xam ne jomb nañu si àdduna. Ba pare xam nga amit en plus li nga xam ne nit bëri na nit yoo xam ne ñuy daw si àdduna. Loolu da leen rëcc seen àdduna te dootuñu ko defee. Muy ngërëmu waajur.
Ngërëmu waajur, ndeysaan, waaw.
Bu la xasee rëcc si àdduna, Mun ngaa daw fu nekk, mun ngaa dem fu nekk, mais dootoo gaaw a gisaat lu mel noonu.
C'est fini. Dëgg la.
Kon góor Yàlla yi, jullit yi, mag ñeeg rak ñeeg ñëpp nañ dem jaamu ji suñu waajur yi.
Ba laq seen ngërëm.
Waaw, balaa ñu leen woon ginnaaw. Man damaa sonnal sam papa ba mu wuyu ji suñu borom.
Ndeysaan.
Man awma lu may ragal Boucar ci làmb, tiituma dara. Maa ngi sant Yàlla bu baax. Li Wolof di wax, li ma sam papa doon wax rek, bu jotee rek dina yomb.
Dina yomb.
Lépp lu gënul ci yow rek, Yàlla ba la ko suñu borom jox. Lépp lu gën ci yow, Yàlla na la ko suñu borom jox. Maa ngi sant Yàlla comme ni ma koy waxee rek. Man donte damay bëri di daanu, mais am na mbëri yoo xam ne ñu ngi daan mais maa ngi nëpp kase.
Waaw, loolu moom am na.
Liñ may fay si làmb, am na mbëri yoo xam ne ñu ngi daan mais duñ leen ko fay si làmb.
Ko fay si làmb.
Loolu man mun naa ko waatal suñu bopp.
Am na mbër yoo xam ne ñu ngi bëri di daan, man mbër yi ma mën a bëreel mënuñu bëre ak ñoom. Barke Sëñ Tuubaa. Loolu nag mbiru suñu borom la, du si man.
Mbiru suñu borom la. Nga amaat nag combat muy Ndandi Fall. Am na naa ñu naan nag bii mooy daj dëpp gi.
Ndandi Fall.
Am na ko ma ne Boucar Papa Boy Djiné bu daanul du fi jëlati avance. Xam nga yaa ma gënam gars yi moom ndeysaan version yi ne ngay dégg, mais dafa mel ni tamit am na ñoo xamante ni tey dañuy am ñeewantal ci yow. Peut-être papa respect bi muy reflété la, dal gi tey gi par rapport ak fi papa jaar, li papa dund. Am na ñoo xamante ni tey booy bëri sax, waaw, day am lu bëri lu ñuy yëg.
Dëgg la.
Loolu même boo ko yëgee boo ko yëgul, lan lay def ci yow?
Waaw, non, sant rek. Nit ki moom xam nga des fois dina la bëgg, mais nu mu neexee noonu lay yëgee ak li mu bëgg a wax quoi. Ñun duñu balaame kenn. En tout cas ñun ñu ngi sant bu baax a baax. Muy version bi ñu neex ak bu ñu naqari. Ñu ngi boole tee xam ne li ñuy jëriñ si suñu borom lay jógee.
Dëgg la.
Combat bi ma jëm muy suma combat ak Nandi Fall. Man li may wax rek, ndam yoruma ko, waaye li war ci làmb lépp dinaa ko def. Yàlla moo yor ndam nag te dañ ko koy dagaan di ko saax suñu borom may ñu ndam. Keroog maa ngi ko seetaan mu def benn émission. Di jàll di ma jox benn conseil.
Waaw.
Comprendre di ma jox benn conseil. Conseil bi muy naan ay xaw ma ku may digal. Ma bàyyi sama soxna.
Waaw.
Digaluma lu baax. Loolu man maa ko wax ci benn interview. Mais moom comprendrewul. Xam nga nit moom balaa nga koy tontu da nga koy déglu.
Nga koy déglu ba comprendre fi muy
xool li mu wax ak li mu bëgg a wax. Dama ne man ñi may topp ci làmb ak ñi may seetaan ak ñi ñëw stade di ma supporter, bàyyiwuñu xel Ndeye Gueye. Te loolu dëgg la. Sama jabar daf may seetaan, day dégg li may wax. Man su may départ sama kër dem stade, lu ëpp ay 13 car dañ may topp stade. Ñooñu ay doomu Gunaas lañ. Ñooñu ñu ngi doon dund ak man avant Ndeye Gueye di ñëw.
Dëgg la.
Man ñi may topp si stade di dem di dagg seeni billet ak sol t-shirt di xëppoo ay ndox stade, bu Ndeye Gueye organisé woon soirée duñ dem.
Ku si mel ni Papi bi nga xamante ni tey keroog bi ngay bëre moo dugg si biir géew bi. Dafa mel ni maanaam ñooñu tey amuñu sago ci Ngaaka.
Waaw, léegi may ñooñu dama ne Ndeye Gueye chaque le 5 février day tëgg soirée. Ñooñu duñ dagg billet 10 000 francs naan dañuy seetaan Ndeye Gueye. Ndeye Gueye buñ ko gisee ñoom amaana xam nga sama gàlle lañ koy gisee. Maanaam man foofu laa waxee. Ndeye Gueye ni ma ko jàppee moom ja moom Nandi Fall jàppee wu ko boppam. Maa ngi sant bu baax nag. Yow di la ñaanal jàmm, di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul, di ñaan suma combat ak Nandi Fall comme li ma ko wax rek, jox naa ko cër, suma grand la, suma lépp la. Yàlla ñu yàlla may ndam si kawam daal. Yow xam naa ne yow pour ñu gën a développer si moom.
Waaw, feneen lay
yow dañuy ñëw, da ngay ñëw kañ ba ñu gën a toog daaj pour moom wax ko moom mu gën a leer si boppam.
Incha Allah.
Parce que man jëluma ko pour ay détails wala ay wax ju bëri.
Da nga ko jël pour
mooy comme li mu wax rek, man jëluma ko pour ay wax ju bëri wala ay moom buzz la bëgg wala lu ko delloo si waat si man lu ko daan ci laa nekk. Maa ngi si loolu, maa ngi sant yàlla bu baax, di sant tamit promoteur bi ko tëgg muy Sambay, di sant suñu grand mi nga xam ne moo yombal combat bi pour ba mu taxaw muy Kandji production. Di sant ñëpp, di sant suñu staff yëpp nag, di sant ñi jàppoon ci combat bi yëpp. Principal bi nga xam ne moo doon dox lépp muy petit ak dund. Sant naa leen, gërëm naa leen, di ñaanal ñaabu ndaw si combat bi mu jëm yàlla may ko ndam, di ñaanal Orca tamit yàlla may ko ndam, ñi amagul combat yàlla may leen combat. Di ñaanal Mathieu sama doom day yàlla may ko ndam si combat bi mu jëm ak Maguette Seck Boy Niang ak écurie Waalo ñi fa am combat yëpp, caat bu Waalo, yàlla leen yàlla may ndam ci doole Sëñ Tuubaa ci barki màggal gi.
Bëgg naa la.
Waaw, yow amal jàmm.
Bëggee.
Cee Boucar.
Le 5 février 2023 ca arène nationale, Kajoor Production moo ñu fa woo, Ibrahima Diop nekk ca bopp ba. Gris Bordeaux, le troisième tigre de Fass, le Bordelais de Villeneuve Saint-Georges moo war a jàkkaarloo nag ak Ama Baldé, caatu Fallaye sëll bu ndaw bi, borom Ama yaa yëngal Pikine. Mbokk yi, derby bu ne mës na am ci làmb, waaye derby Fass ak Pikine mooy derby bi gën a mag. Looloo waral Ibrahima Diop ak Kajoor Production ne làmb ji seen affiche.com dong lañ ci wóolu, ñoom lañ ciy àndal. Ñu dugg ci ruq yi ruqaati war leen Gris Bordeaux, war leen Ama Baldé, naka la ñuy waajee ba ci biir bés bi, ndaxte nag bés bi du bés bu ndaw te bés bu mag la, kenn du ko cof.
Mbay Jaajob maa ko fiir ku leen ñamal Mboor Mbay Usmaan Ngem Baaw fi la jaar.